Ba pare won ma ne xamul dara xewul. Daat ne ma ne ko Mame Pathé Mbaye daf maa woon démb, dugal ma ci benn oto, di ma laaj ci yow ay question, di wax. Ndeke ndey booba diglu na audio bi ba pare, waaye waxuma ko li ma ci wax de. Ma ne ko ndey, maa ngi lay jéggulu ci loolu ko andi. Ma ne ko maa ngi lay jéggulu tànk nga nekk sama xarit. Te tey bi sama bët xonqee ma gis la, pour ma nit boobu sama xarit la. Ma ne ko maa ngi lay jéggulu ci dem gi ma dem daje jeeg Mame Pathé Mbaye, ñu woo ma ci oto di ma wax say wax ak di la kompaloo, te munuma la woon a wax loolu ci guddi gi, lu dul ma tëddaale ko dem ak moom ba ñëw doog la ko wax, te mënoon nañ laa fexeel ci suba gi. Maa ngi tuub. Dorog boobu mu wax nag amul. Joxu Mame Pathé Mbaye joxuma dorog.
Looy wax ni?
Waxuma dorog.
Ndeye Khady Ndiaye dane Mame Pathé da la proposé pour jël dorog dugal ko si.
Moom Ndeye Khady daf ni man moo ma ko waxal boppam.
Waaw.
Te Ndeye Khady lii ma koy wax nekk. Damaa xam lu bari ba pare toog.
Xam lu bëri ba pare toog.
Dañ jàppe dof. Ma doon nit. Ñu jàpp ne lépp am na lu ma ci ump. Ma xam lépp ba pare nekk ci seen biir. Te maa ngi doon waxtaan ak nit bu bokk Pastef, di ko wax lépp, muy ku ñuy wax Gigi. Dara ump ko ci woon. Ndax maa Xamal doon wut ma ni témoin boo xam ne suba moom dina ma mën a témoin.
Gigi.
Mooy Gigi bi may gis. muy def ay live, waaw, te mu def rasta yi.
Mooy Gigi. Te mu def rasta yi.
Waaw, dama koy gis.
Dama doon wax ak moom lu bëri, ndax dama ne ko damaa am ci ñu may àndal ñoo xam ne man sama xel dalul, te ma bàyyi leen mën naa doon lëndëm lëndëm, ma fréquenté leen mën naa tax ma am lu ma xam. Kii ne man demal nekk ca rek. Kon doon naa dégganteeg moom. Loolu moo waral Ndeye Khady Ndiaye ne Adama Diop daa ñëw këram waat kaamil. Li waral kaamil bi, moom moo ne ma bu ñu umpanteeti na ku ne di défendre sa moroom. Kaamil nekk fa, moom mu waat ma waat. Moom mu ne su ma la naree tee tas sa yaakaar wala ma narati laa war, ma ne ma waatal ko ne ko su ma nit naree tee woo ma di ko fekk, Yàlla bu ma ko fekkee, waaye du dama ko waatal pour lu ma ko def, du dama ko waat, xaaral bala nga wax, du dama ko waatal ci ab complot boo xam ne dama ko complot ba pare ñëw di ko waatal ne ko damaa bokk ci complot.
Moom loolu la wax démb nag.
Demewul noonu.
Loolu la wax de.
Demewul noonu. Moo tax ma ne la fay yi li ci bëri.
Contre vérité.
Ñoom ñëpp sawara leen jëm de. Ñëpp, ndax kaamil la ñu jël ñu waat, te tey ñoom ñëpp ñu ngi fenalante.
Jox la dorog.
Maam
Parce que leeral nga ne dibi la la jëndaloon, ngeen lekk, toog waxtaan.
Voilà.
Mu woo la di la naan lan nga xam si Ndeye Khady Ndiaye, laaj la ko, woo alhamdu.
Ndiaye, woo Cheikh Woo ñaari renseignements généraux.
seen Cheikh Thioro. Comme ñoom ñuy wax noonu, mu woo leen. Di bëgg kii di kii ba mu jub nga ne ko bàyyi.
Ñii dañoo raw franc-maçonnerie ñii.
Si yow lu mu bëgg.
Foofu sax xelmatinaa, foofu sax xelmatinaa si ma Maam Pathé Mbaye xelmatinaa mu enregistré ma, maanaam ma gis ko ay audio, ma gis ko bu njëkk ba, ma daal di gestu ne ko Maam Pathé, yaa ngi may enregistré te yow danga ne ma woon na ku ne teg sa téléphone, mu waatal ma ne ma enregistré wu ma la. Ba mu xamee ne gis naa ko, mu ne ma dama lay protéger ndax kii nga àndal bandi la, damay bëgg ëllëg bu bëggee am ci yow dara ma téye ko, ndax boo fekk na Ndeye Khady Ndiaye daf maa woo.
Ok, baax na, c'est bon. Léegi kon contre vérité ñëw na foofu.
Voilà.
Waa mbirum waat beeg.
Maam Pathé leen la ma dig.
Si wax loolu.
Maam Pathé leen la ma dig.
Waaw.
Muy boo ma waxee li nga xam ci Ndeye Khady.
Waaw.
Ma yóbbu ma wax Alhamdu Ndiaye mu may la 3 millions.
Dëgg la. Kon
Ma lànk te loola dama koo lànk.
Kon drogue bi Ndeye Khady Ndiaye wax ne Mame Pathé moo ko bëggoon def, moo la ko bëggoon jox nga def ko si oto Ndeye Khady.
Amul.
Boobu du dëgg.
Déedéet, amul.
Beneen bi tamit, li nga ñëw foofu di jooy, mu simmeeku nga sangook yooyu, nga waat yooyu, jéggalu ko, nekkete fu mu ko waxee ak sens bi nga ko bu mu Waaw.
Bu mu amee. Moo bokkul, moom da koo dagg, da koo junj dagg ko au lieu que mu toj yax bi.
Waaw, boobu leer na. Léegi xam nga maanaam dañu bëgg defanteeg waxtu bi. Adama, xoola li jëm si mbirum tukki Ndeye Khady Ndiaye, xam naa fa la ñuy tëjee. Parce que Ndeye Khady, dégg nañ mu ne le frère du président Bassirou Diomaye Faye moo ko si jàppale ba président Diomaye jot na jot affaire yi.
École de communication.
Déglu leen fii, li si des bëreetul, jeex na ba pare. Xam naa seen géem, seen làmmiñ yi mu ngi xasan. Déglu leen fii, déglu leen fin bi.
Une école facile où tu bosses pas.
Bu rafet, macha Allah. Ñu dégg ko ay kàddu mu wax ne moo ko dimbali mu dem tukki. Te man li ma si jaaxal, Ndeye Khady Ndiaye, dégg nañ mu ne da doon tukki di dem Chine, n'est-ce pas? Adama, ku tukki di dem Chine, tukki dem faju Maroc war na la të ak Chine nga xam ne visa la. Am nga xaalis te da ngay tukki. Maroc daanaka du visa. Coupe d'Afrique bi ñu génn lañ koy doog a doon def visa, ndax période Coupe d'Afrique bi la woon. Mais Maroc, ku fay dem, c'est une obligation nga dagg billet aller retour.
Ndax loolu mooy seen charte. Aller retour ngay dagg. Nga perte sa retour bu fekkee ñibbisi woo. Léegi Ndeye Khady Ndiaye, kuy dem ba Chine, nan ngay mënee ñàkk xaalis pour mën a dem ba Maroc pour dagg billet dem?
Man tukki Ndeye Khady Ndiaye sax dem na ba egg ma doog koo yëg.
Ah, kon yëgoo ko woon.
Waaw, man dañ ma maanaam maanaam man coow lii nii, coow li nii.
Parce que foofu dafa xaw Waaw.
Dañ ma cee sacrifié te duma ci dara. Benn innocent laa ci rek, waaye sama liggéeyu ndey moo ma wallu nii, waaye dañ ma naroon a sacrifié rek. Ndax Ndeye Khady démb génnam daf maa dóor ci kaw sénégalais yi, ndax mënoon naa leeral ne Adama Diop bañ ko waxee ne ko dinañ la yóbbu ci diw mu may la xaalis amul. Te Ndeye Khady Ndiaye wax na ne Alhamdu Ndiaye 35 millions la ko jox. Na wax dëgg, ëpp na 35 millions.
Ah, ëpp na loolu.
Waaw.
Mais alhamdulilah may na ko xaalis.
Alhamdu may na ko lu ëpp 35 millions, te xaalis boobu Mame Pathé Mbaye yor na relevé de compte bi, Cheikh Thioro yor na relevé de compte bi.
Ah.
Waaw. Léegi nag Mame Pathé li waraloon muy teg Ndeye Khady Ndiaye dil bi.
Lu Cheikh Thioro lu ko si indiwaat?
Mame Pathé xam naa moo ko ko jox rek, ndax xam naa ne moom Mame Pathé moom moo ko, ndax man Mame Pathé moo ma ko wan, Cheikh Thioro wanu ma ko de.
Waaw.
Bu dee dëgg rek laay wax.
Waaw.
Waaye Mame Pathé ma ko wax ne ma Cheikh Non, Mame Pathé ma ko wax.
Kon kay waroo wax Cheikh Thioro yor na ko. Mu ne Cheikh Thioro yor.
Waaw, xam nga dañoo def émission pour leer. Waaw, moo ma ko wax, moo ne ma yore na ko, Alhamdu Ndiaye yore na ko.
Waaw, baax na.
Léegi Mame Pathé li mu doon dute, Mame Pathé moo présenté Ndeye Khady Ndiaye Alhamdu Ndiaye ci, te gis na xaalis bi dugg ci compte Ndeye Khady Ndiaye du benn transfert. Léegi Mame Pathé dugg na ba ci biir, xalaat ne kii maa ko booleeg moom, te xaalis bi mu koy jox bari na. Xam naa ne xaw ma nag, damaa wax de, damaa joxe sama xalaat de, wóoruma ndax moo tax Mame Pathé siisu pour ne kii xaalis bi mu jox kii daa ëpp, naa gëstu ba xam xaalis bi fan lay jógee. Est-ce que xaw ma ndax xaalis boobu moo tax Mame Pathé Mbaye di wut ay renseignements généraux, ndax xaalis bi daa jógee ci Madiambal Diagne wala xaalis bi Alhamdu Ndiaye fan la mën a jëlee xaalis bi toll noonu di ko may Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, léegi tukki bi yow nga ne yëgoo ko woon.
Tukki bi yëguma ko, waaye feebar bi moom yëg naa ko.
Feebar bi kay man mi sax yëg naa ko.
Voilà.
Parce que
Bu mu feebaree moom moo ma woo.
Waaw.
Man avant muy journaliste di ko yëg, mu mel ne daf maa woo ci suba gi, ci ngoon gi la doog a daanu.
Waaw.
Daf maa woo jooy, dama aadama nit ñi seetaan nañ ma, dama sonn wax a wax ba ma yëkkati sama vid sama téléphone, maa woo Xuree si Caam, ne ko: "Xuree si, sa jigéen ba feebar na de." Mu ne ma: "Wax nga ay aadama?" Ma ne ko: "Wallaay." Man mu ne man de gëj naa koo dégg. Ma ne ko dem fa. Xuree si Caam nag ba mu fay dem la fekkanteeg nday daanu, ambulance suma bi di ko jël si Xuree si, loolu ko ci yóbbu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi nag bi mu siiwee ci média yi, ci la Abbas Fall yónnee foofu. Abbas it bi mu fay yónnee mu leer fekkuma fa. Bi ñu ñooñu demee laa ñëw.
Docteur Cissé ñëw na fa. Loolu dëgg la.
Waa xaaral, dinaa ci ñëw. Ci la ma ñëw, ci la ma Ibrahima ne ma Abbas Fall andi na fi 150 000, waaye Ndeye Khady Ndiaye nee na nañ ko aj ci kaw. Xam nga ndey ci suuf la ne woon. Bi ñu aj Ndeye Khady fa la ma fekk, ñun ñoo ànd ñu aj ñu ci kaw. Ñu jëlee Ndeye Khady aj ko ci kaw, ñu ne Abbas Fall nee na dina fay chambre bi muy nekk ba muy génn. Waaye jox na ne 150 000. 150 000 yi nag fekkewuma bu ko Abbas Fall di, fekkewuma ba ko ndawi Abbas Fall di joxe.
Mooy buli.
Muy buli. Témoin wu ma ko, te li may wax ña ko yóbbu woon dinañ xam ne fekkewuma ko. Man dañ ma ko wax rek, génne xaalis bi, ay kayitu 10 000 10 000 la, ne ma lii la fi andi. Ma ne ah, loolu de rafet na, ndax ñàkk ko lu ca waay séentoo borom, lu ca waay am rek da ngay sant.
Dëgg la. Léegi lu muy wax ne docteur Cissé.
Waa xaaral, docteur Cissé la ko fa andi.
Waaw, ñëw na fa.
Mooy damaa def sama émission bi, yow mi laa def ak émission bi. Ba may def émission bi yëg yëg laa ko defee.
Mooy vidéo bi ma la jëloon.
Bi nga ma jëloon.
Ah, loolu la gis.
Booba tànk xarit laa ko defee. Dama
Mooy bi may woo nga naan ma: "Mbay, il faut nga jël ma, ma wax si Ndeye Khady Ndiaye."
Pour Pastef dimbali ko.
Man damaa commencé kii parce que nga ne ma: "Mbay, lii c'est sérieux." Ma ne la: "Lan la?" Si nga ma yónnee vidéo bi.
Bi muy nàcc.
Ndiaye di nàcc ci gémmiñ gi ak bakkan.
Bakkan yi.
Man la waa lii moom doy na waar de. Baax na, dinaa ñëw. Si laa ñëw jël la vidéo ma dugal ko.
Voilà, léegi nag.
Même foofu sax wax dëgg yàlla man mi tooñ nañ ma, mais baal naa leen.
Waaw.
Dégg naa si kàddu yoo xam ne tamit wax nañ ma ko, mais garaaw, baal naa leen. Waaw.
Léegi nag bi ñu defee vidéo
Am na audio buy circulé, am na lu ma si dégg nga naan Asid TV jabaru Sonko woo na ko ne ko bul dugal vidéo bi. Xam nga yooyu ay fen la, Adama.
Déglu rek, waaw, man li ci ne lépp dafa bëri. Léegi nag bi loolu amee man.
Wax ju ñaaw la loolu.
Man ci laa def émission bi.
Baal naa leen ko.
Boobu yëg-yëg laa doon waxe ak xol ak xarit.
Waaw, mooy vidéo bi ñu dugal rek.
Waa, xarit laa doon waxee.
Waaw.
Ma def émission woote wallu ne Pastef na ñëw wallu ko. Maanaam ndey daf ma daan wax lii, nëbbu ma lii.
Ok.
Man li ma gis rek laa doon wax xam ak li ma bëgg a wan, waaye xam naa lu bari de, damaa toog rek xam naa lu bëree bare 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 bare.
Regardez-moi ces rides, j'ai le teint
Léegi mu jeex de, li si des bëriwul, lii fin bi rek la.
Vraiment marqué et j'en ai marre.
Ma
Pourtant man.
Waaye nag sama xarit, xaaral rek, sama xarit.
Waaw.
Ak lu mën di xew dama koy protéger.
Moo tax ñëpp yaakaar ne damaa bokk ci dil bi, ndax boo gisee audio yi Mollah Morgun enregistré jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye, nga ciy dégg sama tur. Émission bi ñu def la man ak yow, loolu la Ibrahima di leeral. Mollah Morgun, appel bi dañ koo dagg-daggee, Mollah da koo dagg-daggee, moo tax wax ci leerul.
Moo laa de xaw ma ko sax, waaye attaqué na ma si sax ma.
Waaw, da koo dagg-daggee. Mooy Ibrahima da doon leeral foofu Mollah, di ko wax ne ko Adama Diop romb naa ko muy live, ne ko Adama Diop def na benn émission boo xam ne émission bi duggagul, waaye Adama Diop daa duggal affiche bi, kilifa yi ci kaw yëpp a ngi parti parti.
Waxul dëgg, day fen.
Xaaral rek, déglu foofu rek ba ma pare. Mu daal ne kilifa yu bari ñu ngi parti parti ndax dañoo jàpp ne Ndeye Khady Ndiaye mooy wax, ndax yow dangaa jël photo Ndeye Khady Ndiaye daal di bind irsan pour 18 heures xaw ma 19 heures. Médecin Ousmane Sonko ba muy ñëw fa la ma fekk, maa ngi toog ak ku ñuy wax Babacar Kebe, fa la ko fekk. Léegi bi émission boobu amee, man tàgguuma Ndeye Khady Ndiaye bu ma koy def, bu damay wax sama aqulaay taalaa, tàgguuma Ibrahima Coulibaly ba ma koy def sama aqulaay taalaa. Sama xol bu rafet laa ko defee, ndax ñoom ñoo ne ma amuñu benn dërëm, maanaam dañ leen a seetaan. Te nee na message na président Ousmane Sonko, wuyuwu ko, xawma la nag lan ma def ci sama yëg-yëg ak sama xarit, ma jóg ma défendre ko. Médecin bi nag ba mu fa ñëwee, man dañu maa génne.
Docteur Cissé.
Docteur Cissé bi mu ñëwee.
Mais daf moom dafa ne docteur Cissé dafa ne Ndeye Khady Ndiaye dane président Ousmane moo ko yebal.
Wóoruma loolu tam, bu ma ko waxee damay fen, waaye en tout cas daal docteur Cissé moom bi mu ñëwee, nee nañ moom maag Babacar Kébé ñun dañoo génn ci biti, magi Ndeye Khady Ndiaye moo fa nekk ak Ibrahima Coulibaly ñoo fa nekk ak docteur Cissé. Docteur Cissé bi mu génnee mu xàmmee ma, daal di may nuyu, ne ma yow xàmmee naa la de, da ngay nekk ci réseau yi, xàmmee naa la, yow xeexkat nga de. Ñu daal di nuyoo dem. Pourtant woo naa la mbay, ne la docteur, ne la am na benn médecin bu fi ñëw.
Journaliste bi tamit
Ne la émission bi mi ngi commencé def effet de, ne la gars yi ñi ngi ñëw, xañ na dinañ ko jàppale. Boobu xaw ma nag lu mu fay wut.
Man la si laa ne la Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla moo tax.
Voilà, xaw ma nag Ousmane Sonko ko
Man de ba ma lay jël, jëluma ko ngir détail, jëluma ko ngir kii en tant que même bu dul affaire de Ndeye Khady Ndiaye, même bu doon tey beneen jullit boo xam dafa nekk si ay jafe-jafe sax, ñun dañ koy jël. Parce que am na tey am na contenu boo xamante ne Pape Ndiaye, Pape xawma lan te muy def affaire sociale, benn soxna soo xam ne yaram bi yëpp a lakk, diwli na sotteeku. Mais ba ma gisee vidéo bi, dama ne lii dañ koy capturer, dugal ko suñu plateforme Facebook ASID TV. Bu ko defee autorité dinañ si mën a réagir. Man lépp loo xamante ne luy dimbali doomu aadama la.
Jeex na ba pare, tapote leen.
Xooluma si kenn.
Xam naa la mbay, du tey la ñu yàgg am. Yow Casamance la ñu njëkk a xamante maag yow ci émission.
Ba ma lay jël, loolu laa la wax, ma ne la defuma ko ngir Ndeye Khady Ndiaye, defuma, mais dama koy def ngir pour gars yi dimbali.
Voilà, léegi nag ma ñëw
foofu. Wax bu ñaaw bu ma si.
Mbay, bàyyi kii mu wax.
Yaa yàlla na la Yàlla fay. Léegi ma ñëw foofu. Léegi bi nday tanee génn, man chaque jour dama fa doon dem, jël taxi dem aller aller retour.
Des fois sax daan naa la woon ne la ana kii baa mi ngi tànn.
Voilà.
Man de xarit xaw ma ko.
Waaye kii du noppi nag.
Musuñu gisee.
Waa déglu rek.
Voilà.
Avant ndey di génn, man éliminé nañ ma pour ma bañ a ñëwati ci hôpital bi ak lu baax li ma def lépp. Ibrahima ma woo ne ma docteur médecin bi nee na dugg-dugg yi lay bañ ndax buggul tànk yu bari yi, nee nañ ku dul magam ak jëkkëram dootoo ko gis.
Ay Adama. Adama, ñi dañ la humilier.
Ma ne waaw, man li ma daj ci feebaru Ndeye Khady Ndiaye bii, médiatisé ko lu ma dugg ci li ma ci daj, ñu ne man bu ma ñëwati ma toog daal fii dem Touba. Ci diggante bi may dem Touba, woo naa la, tàggu la, yow sama xarit nga. Ne la maa ngi dem Touba. Bi ma ñëwee ma woo ko ne ko Ibrahima, damaa bëgg a ñëw seet si Ndeye. Mu ne ma boo ñëwee tamit doo ko gis. Ma daal di toog, woowatuma leen nag, wax dëgg fa Yàlla woowatuma leen. Waaye defoon naa ci biir feebar bi ku ma xam di ab patriote woo naa, am na patriote yu ma woo ñu nekk diaspora yoo xamante ne nii dama leen doon woo pour ñu dimbali Ndeye Khady, pour ñu dimbali ko. Ba defoon nañ benn appel 3 boo xamante dugaloon naa ci jëkkëri Ndeye Khady. Ndeye Khady ne baax na, jëkkëram ne baax na. Ñooñu ne ko boo ñu yónnee facture ordonnance yi ñu jàppale ko moom, mu ne baax na, baax na. Ñu dagg appel ba ku ne dem.
Visa info lay wax.
Bu mu jekkee nag ba lijjanti kayitam ba dem, man yëg naa ci wewu bëy ne dem na. Ci émission bi ma def bërki démb nag di wax naan magam bu góor a ko jox 27 millions, moom Ndeye Khady Ndiaye moom ma ko wax.
Xoolal ma lii rek, da ngay seet.
Ndax leeralu ma ne rakk Bassirou Diomaye Faye ko jëndali bee, Ndeye Khady Ndiaye daf ma ko nëbb.
Ah, loolu yëgoo ko woon?
Barke Xaadimul Xadim ak sama bakkanu doom yëgu ma ko.
Léegi kañ nga ko yëg yow?
Kañ laa ko yëg? Bi coow li génnee. Moom lay doog a assumer ay responsabilités am. Kon moom daaneel na ma ñaari yoon ci kaw sénégalais yi, ndax bu ma ko waxoon dinaa xam taxawaay bu ma ciy taxawee, waaye daf ne ma.
Kon da la doon nëbb ne frère président Diomaye.
Voilà, daf ma kaa nëbb foofu. Daf ne ma magam bu góor moo ko defal invitation ba pare, jaar gi mu jaar Maroc opéré fa, faju fa, daf ma koo nëbb, waxuma ko.
Damaa jékki-jékki rek mu woo ma benn suba, dama Adama, ñu waxtaan ba mu yàgg. Ci biir waxtaan mu ne ma: "Man de génn naa réew mi." Ma daal di reetaan ne ko: "Génn foo jaar?" Mu ne ma: "Dem naa de." Te fekk na moom man daanaa ko ko wax naan ko: "Ndey, tee ngaa wut ay këyit nga génn dem immigré ji te nga génn TikTok bii." Ma ne ko: "Yow ba ñu gañee réew mi, waru woon a nekk ci ay TikTok, da nga waroon a làqatu dem. TikTok bi nga nekk moo lay waru woon a jaay, da nga waroon a wut ku la jaayal, génnal."
Vraiment.
Voilà, loolu pour bañoon, pour bëggoon mu làqatu, effacé wu ba kenn dootu ko gis, pour ñu fàtte ko ni ñu fàttee kee.
Loolu moom dëgg la.
Loolu xarit laa ko jàppe, moo tax ma ne ko tukkil nga effacé wu. Am na fekk jëkkëram problème bam ne day yóbbu jëkkëram mu tukki pour séparer wu ak jëkkëram, man maa tee amul, moo tax fayuñu naar ba xoromam.
Lan moo tax mu war a divorcer ak jëkkër ji?
Ba pare ma ne patt toog défendre sama xarit, jël ay risque, ndax lépp benn jëmm, ndax teg naa ne benn jëmm bii ba léegi mi ngi ci li mu nekk, muy président Ousmane Sonko.
Dem leen.
Léegi bi loolu amee, mu wax ma ko, ma ne ko: "Foo jëlee xaalis bi?" Mu ne ma magam bu góor, ñaari magam yi nekk Espagne ñoo cotisé, maanaam ba am 7 millions, jëndal ko ci billet mu dem.
Waa ku ñu mënul faj dinañ ko jëndal billet mu tukki.
Mu daal di may yónnee ay vidéo yi muy demee aéroport ak bi muy génn këram, mu yónnee ma ko, firndeel ma ne ma dem naa. Ma jooy ba dagg nag: "Ay sama xarit bi waroo woon a dem de, ay waroo woon a tukki, ay waaye nday Mu ne ma immigré wu jóg, damaa faju ji, waaye man de daw naa, bàyyi naa leen ak Sénégal.
Ne ko dem naa.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Léegi ñu continuer di waxtaan, waxtaan wi nag mi ngi fi. Su bëggee mu rafet it, lépp day rafet, ndax du ma ñaawal dara.
Lii loolu.
Dama ni su bëggee mu rafet, mu rafet, ndax du ma ñaawal dara, ndax ba tey sama xarit la.
Waaw. Waaw. Daa am lu ñaaw lu xew.
Waxuma, dugguma ci loolu, foofu rek laa yem. Dama ne sama xarit la moom, man tamit xarit laa ko jàppee. Nit mënu koo tagg tey, suba nga xas ko, kon sama xarit la. Waaye nag bu mbir daanoo ci sama kaw te ma doon boroomu famille, doon boroomu njaboot, samay mbokk nelawuñ démb ba léegi, samay mbokk patriote yi nga xam ne heure bu sama bët musaa xonq ma gis leen, maa ngi leen di jégglu ci génn bi ma génn, te dañ maa sacrifié te xaw ma lu xew. Moo waral ma live, demee ak xol, demee ak sago, demee ak bëgg-bëgg, ba moo ma dugal ci guute gi ma dugg.
Ah, parce que fan yii maa ngi dégg ñu naan Adama Diop mii live di wax rek di attaqué.
Mun naa génn ci li nga ne dama liggéey.
Attaqué Mame Pathé Mbaye sax, Ndeye Khady Ndiaye ko tudd, waaye musuma ko tudd. Dama doon wax ci biir la live fi ne yow mi sol yére bu weex bi tey, takk koppati bi tey, toog ci ginnaaw Ousmane Sonko, xam nga sa bopp. Waaye musuma tudd tur. Man dama doon joxe ay indice rek, waaye musuma tudd tur.
Léegi yow.
Kon nga émission bi ma ko léegi nag bi.
Démb ngay doog a xam ne.
Déedéet.
Diomaye.
Déedéet, déedéet, xaw ma ko démb de. Bi Cheikh Bara Ndiaye defee émission junju ne am na ku diw génne, ci la ma woowee moom ne ma: "Seetaan nga émission bi Cheikh Bara Ndiaye bi?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne man: "Demal seetaan ko, man lay wax." Ma ne ko: "Yow, lu mu lay waxee?" Mu yem foofu, ma dem seetaan ko. Bi audio yi jëkkëram génnee nag ba nit transféré ma ko, ma transféré ko ko moom, moom moo ne ma Yàlla.
Kan, Ndeye Khady?
Waaw, moo ne ma audio yi daa am montage.
Mooy audio yooyu moom.
Mooy audio yi ko Mollah Morgun enregistré te nga dégg ci sama tur, leeral naa ko.
Démb mu toog mu ne dafa juum.
Déglu, waaw, dafa sang jëkkëram ba mu set. Sang Alhamdu Njaay ba mu set, mu jël ma man dóor ma ci kaw Sénégalais yi. La tax mu sang Alhamdu Njaay nag xamuma ko.
Léegi mu ne loolu iya la, yow ba nga ko ko.
Waaw, ba ma ko ko waxee.
Mais démb waxul iya la.
Man Man déglu rek.
Journaliste bi moo bëri wax.
Transféré ki ma ko transféré dana ma transféré ko ko, kooku ne ma kii wu Ndeye Khady Ndiaye, ma ko càmmiñu Ndeye Khady Ndiaye, ma woowaat kooku ne ko kii du càmmiñu Ndeye Khady. Booba xam naa ci suuf ne audio yii am na lu ci laxasu. Après moom maa ngi koy xool réaction ba xam moom nan lay réagir. Ma yónnee ko ko, mu woo ma téléphone gaaw, daal ne ma: "Yow de sama xarit nga, yàgg nga maa défendre." Ma ne ko ba tey damay assumer. Léegi ci la ne ma fii moo laa moor gën naan juruma doom yi. Loolu mu ne nee na dañ ko cee dagg dugal ko ci, ne ma Yàlla Ibrahima waxul. Ibrahima daal di waat, mu woo ma téléphone, Ibrahima waat ne na du man, nday ne du moom. Waa mbay, nan laa war a def? Du ma gëm, ndax nag am na audio yi montage yàgg na fi, dañ waxante dëgg. Man xaw ma audio yi montage yàgg nañ ko fee taqal nit. Pour man it, man dañ koo montage, ndax teg naa ne Ibrahima Coulibaly capable di tay la jabaram ak daray àdduna jëralu ko muy taw tay la jabaram.
Ah, démb de nee na Ibrahima dafa juum, dañ ko.
Te booba yëgoon naa ne am na patriote bu laayif ne ay enregistrement am na ba ñu taqal ma ci, ñu jàpp ne man may woo Mollah Morgun di ko jox ay information, te awma numéro Mollah Morgun. Mollah Morgun man ci ñu ko yàgg attaqué ci laa bokk, ndax damaa xam ne nit du nit ku baax.
Damaa xam ne bëggul président Ousmane Sonko te moo laa moo gën moom su ne daawul déggante ak Ndeye Khady Ndiaye day fen moom moo laa.
Dégg ngeen sànq sama développement lii laa doon wax, déglu leen.
Ba mu yàgg nag Ndeye Khady Ndiaye doog maa leeralal ne ma rakki magi Jomaay ji moo ko jëndal billet. Ba ma ko waxee nag li jóge ci man moom comme xaj ñu baal ma ci kàddu gi, tax dama ne waaw Ndeye Khady ñaari wax damay xalaat ñaari version yu bokkul yi. Moom xanaa daa fàtte ne moo ma waxoon ne ma 7 millions la ko magam wutal. Léegi nag boobu fekk na live naa ba pare, ma def ay toj-toj ndax si live bi ñëwee naa xool ne waa Pastef da ngeen a waroon a jàppale Ndeye Khady Ndiaye, defu leen nii, da ngeen koo seetaan nangam nangam, magama ko daggal billet mu dem, magama génne 7 millions. Looloo andi 7 millions yi boobu yëpp. Ndeye Khady Ndiaye waxuma ni.
Bienvenue dans le grand jeu.
Adama jeex na ba pare de. Adama Diop mii déggoo li ma la am na lu bëri loo xam ne téye na ko te waxuma te sànq maa ngi leen di wax, dem leen déglu leen fii.
Magu Basiiru Diomaye Faye ko jëndal billet, loolu lépp daf ma ko nëbb teg ci tànkam, xamuma ko.
Ci Adama ak Ndeye Khady.
May bu ne Adama ak Ndeye Khady, man damaa def sama rôle rek.
Non, maanaam comme chaque jour ni lay jëlee.
Waaw, man dama def sama xol laay demee mbay, man chaque jour xol laay demee.
Man xam naa la nit moo tax des fois nga woo ma calmé la na leen.
May dimbali ñu nag, noppil ah.
Xam naa la.
Man du Ndeye Khady rek laa koy defal. Ah, yenn saa yi bu patriote feebaree wala dara, buñ ma ko waxee, au lieu que ma ànd ceeg sama sago, nii laay demee xët-xët ndax damay bëgg kut kut loolu faju pour ma nekk ci sama jàmm. Bi ma yëgee na nag magi Basiru Diomaye Faye jee ko yóbbu, taxul ma wax ko ci dara de, dama ne patt ci biir daan ne ah kon ndekete la ma doon yàgg kii am na lu xew te nëbbuñu ma te dañoo waxuñu ma ko. Man it ma ba ko ci biir, waxuma ci dara, waxuma ko ci dara. Ma ne ko waaw yaayay na la génne nga daw, waaye ñëwul dara kay, lan laa ci mën a ti duma ci wax, dama ci wax wax ju ñaaw ju may toppee. Ma ne ma toog kuul. Léegi nag ba ma xamee ne moom li am am na, man damaa reculer, ma toog. Patriote yi di ma laay fal, ku ne di wax di ma laay fal, waaye man damaa nangu ne def naa erreur, ma nangu. Démb nag bi mu génnee moo ma génn loo, ndax nag mënoon na ne au moins Adama Diouf bañ ko proposé ne ko dinañ la boole diw mu may la xaalis, Adama daal lànk ba ko Alhamdu Njaay di may 35 millions, fekkewuma ko.
35 millions ni ñu koy mayee nit.
35 millions, ñaari transfert la yu bokkul. Pourtant mayuma ci ab junni, mayuma ci ñaari junni, wéefuma ci, te moom yàgg naa xam samay jafe-jafe ndax dama koy woo ñuy waxtaan, mu xam sama vie privée. Kon duma ñëw ba tey ñu di ma sacrifier. Beneen bi ci des, transfertu xaalis bu mën a génn, xamal ne sama xaalis bu ma ko dénkoon la, leeral naa ko. Beneen bi ci des, vidéo bu mën a génn bi ma Alhamdu Njaay mayee 300 000 yi mu jox ma ko vidéo ma, loolu la, te lépp preuve bi mi ngi ak man. Man nag musuma am numéro Alhamdu Njaay, musuma am Alhamdu Njaay lu dul ba may 300 000 ci Ndeye Khady Ndiaye la ko jaare. Man nag bu ma kenn taqal, ndax damaa bëgg a des ci réew mi. Man nag li ma koy wax, bu mu nit moom ba daw.
Proposé wu la pour nga génn.
Waaw, waxoon na ma.
Comme Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, ne ma naa la booleeg kiiwu Jomaay bi pour nga dem coalition Jomaay. Ma ne ko dem coalition Jomaay, dem ànd ak waa APR ma ko gënal.
Ndeye Khady Ndiaye moo la wax loolu.
Moo ne ma naa la bu woo kiiwu Jomaay bi. Nga frère am bi mu woowaat ma téléphone ne woo na ko, waaye lam ca wax jëruma nekkaat ci daal di ko nettali. Ma ne ko man dem coalition Jomaay doonu xaj moo ma ko gënal, te li may wax fu leer laa ko teg. Ma ne ko déw ma coalition Jomaay. Mu ne ma moo gën nga dem. Ma daal di koy wax ne ko damay àndi jeeg waa APR sax laay àndi jeel.
Nga koy tooñ quoi.
Waaw.
Ma koy tooñ.
Bëgg na maa xam ndax moom jël na ay décision, man it ma jël samay décision.
Léegi lu tax mu pour kooku génnee la réew mi wala?
Ah, xaw ma lu mu ci jublu.
Ok, c'est bon, macha Allah, leeral yi am na solo. Adama, ñu ngi lay sant di la gërëm. Moo tax ma sàkk woon ne foog ma toog waxtaan ak yow. Waaye jàppal ne ni ma toogee ak yow ni dinaa toog ak noonu Mame Pathé.
Des na de, xaar leen.
Mame Pathé moom dina
Léegi mu këppaat, xaar leen di ngeen ibbi résistance, xaaral déglul fii.
Assumé lim ci def.
Am na dernier message bu mu lancé.
Li nga ci def.
Ndax xamal lu tax?
Parce que ba mu yow dama ne la Adama Diop, nga ne ma ne la. Bu fekkee Ma dëgg te Yàlla rek tax.
Journaliste bi moo bëri wax.
Xaaral, des na.
Parce que ñun ñuy suivre.
Dégg nga, neen des na.
Des na ay des na.
Dëgg lañ wax.
Des na enregistrement bi, des na li waral Ndeye Khady Ndiaye démb naan audio yi.
Waaw.
Mame Pathé Mbaye bi ma enregistré.
Waaw.
Ba dem jaay ko jox ko Alhamdu Ndiaye.
Waaw.
Alhamdu Ndiaye tegal ko Ndeye Khady Ndiaye. Léegi maa ngi Ndeye Khady bi ñu waxtaanee ci salle bi ba mu baalante ba pare.
Waaw.
Ci la ma Ndeye Khady Ndiaye xamale ne ma Mame Pathé Mbaye dala enregistré.
Ah.
Enregistré waale boppam.
Mooy seen kaamin ba.
Waaw.
Kaamil ci la ko wax.
Ci la, waaw, bi ñu toogee foofu.
Waaw.
Di waxtaan ci la ma ne wax ne Mame Pathé Mbaye danaa enregistré. Man nag ma ne ko Ndeye.
Mbaa suba Mame Pathé Mbaye du yor enregistrement bi di ma ci santaas.
Ok.
Kon wóor na man ma woo ko. Li mu wax ne nag dama ko àbbu téléphone, àbbuma ko téléphone. Moom moo ne ma jëlal sama jël, dama ne ko su ma ko woowee moom ci sa téléphone day xam ne maag yow a nekk. Léegi nday force ma nit ma pièce maam Pathé am ci moom lu ma téye pour suba bu ma bëggee santaas ma nit ma tegal ko loolu. Na leer.
Leer na nañ.
Xaaral, des na, ndax lii lu ma ñor la, ndax lii da koo wax, xaaral rek. Lii moo gën a ñor mboolam lu ma wax. Léegi bi loolu amee, ma woo Maam Pathé Mbaye si sama téléphone. Ndeye Khady Ndiaye jël téléphone am teg ko, ñu enregistré Maam Pathé. Léegi bi ñu enregistré Maam Pathé, damaa nax Maam Pathé, ne ko: Maam Pathé, yow de, yow mii démb ñëwoo ci sama suuru procès bi, danga maa nax. Ma dellu na ko: Maam Pathé, yow de démb yaa ne ma woon dossier bi Madiambal Diagne lañ may wooy te jooju wuñu ma dossier bi Madiambal Diagne. Ma ne ko yow, ma daal di cuq Maam Pathé pour bëgg mu wax. Ma ne ko: yow démb li nga doon wax lépp dara amul. Démb li nga wax nday lu ne, nga ne nday day tox, lii nga ne nday day naan sàngara, lii nga ne nangam nangam. Maam Pathé daal di xaw a ñaaw njortu ci li ma waxee. Maam Pathé daal di may capp appel vidéo, ma rejeté appel vidéo bi, mu coupé ma, daan may woowaat appel vidéo, ne ma boo jëlul appel vidéo bi du ma wax ak yow, ndax xaw ma foo ne. Ma ne ko: Maam Pathé, maa ngi sama kër, man mi doog a génn kaso, fan laay dem? Maa ngi sama kër. Mu ñaaw njort nag. Léegi nag ba mu ñaawee njort, fekk na am naa ci moom ay enregistrement ba pare, ma doog koo attaqué moom Maam Pathé. Ci laa ne ko: Maam Pathé, mu ne maa, ma ne ko dóor nga ma 1-0, ma dóor la 3-0, ndax ma ne ko danga ma tooñ. Ndax Maam Pathé, mu naa, ma ne ko dama la jàppe comme sama mag, jàppe la comme sama mbokku patriote, yàgg ñu yàgg waxtaan ci ay wàllu procès bi ak luy jëmale procès bi kanam. Tey nga sacrifié ma, ndax lan? Nee nga dangaa dem ne Alhamdu Ndiaye, Adama Diop buggul Ndeye Khady Ndiaye, te dinaa ko andili preuve teg ci. Te preuve yëpp da nga doon lalal Ndeye Khady Ndiaye ay ndëgg sërëx. Ma lànk, tax nga bëgg maa tayle. Ma ne ko nag danga maa enregistré, ma enregistré la. Lii moo waral man sama enregistrement pour mu leer. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Encore une fois ma fàttali la, maanaam ñun dëgg rek la ñuy wër si kàttan suñu borom.
Waaw, li ci des amatul solo. Diva, li ci des amatul solo.
Li ci des mooy Tey dañoo teg bu Adama Diop.
Li ci des jeex na.
Balaa may ibbi micro nit yi ñu ñëw interagir, dinañ teg bu Mame Pathé. Def leen si analyse bu très pertinent. Sànq dama leen wax, ma ne leen Adama Diop kii, Ndeye Khady Ndiaye dafa génn mu ne Madiambal Diagne nan la def ba am ribam. Dama leen koy wax, ñun jot nañ information. Xam nga Ndeye Madiambal nu mu def ba am ribu Ndeye Khady Ndiaye? Ndeye Khady Ndiaye dafa dëkkoon ci benn kër Madiambal Diagne. Te Mame Pathé, boo leen seetee ba ci biir, dama ne dafa jege Ndeye Khady Ndiaye di ko jox xaalis, parce que comme ni ngeen ko déggee, ñun ñu dégg ko, Madiambal Diagne moo nekkoon ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye. Yàgg na nekk ci ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye pour que ñoom ñu am Ousmane Sonko dara ci moom. Lii moo taxoon Mame Pathé doon secouer Adama Diop pour wax ko na ko wax carrément, ndax moom mii Madiambal day déggante. Dégg ngeen Adama Diop naan leen ex jëkkëru Nabou Dash da doon ñëw kër Ndeye Khady Ndiaye. Nee naa leen kii caga la, bandi la, gajageer la. Gëmoo leen ma, dil bi yépp moo ko tëgg. Mame Pathé nag duma ko balaameem gum, dama leen di tegal audio wam, mais moom am na benn rôle bu mu si joué. Mais boo seetloo ba seet, booy seet lu muy wax yépp, damaa foog ne day wër pour contourner Ndeye Khady Ndiaye, parce que amoon nañu information que Ndeye Khady Ndiaye jaay na 15 vidéo Madiambal Diagne, mais leeru leen woon. Mais tamit bëggoon naa ngeen ñëw ci jàngat Ndeye Khady Ndiaye lan la séqal alhamdulilah Alxam Ndiaye ba alxam Ndiaye, alhamdulilah Ndiaye, xaw ma nu mu tuddati, yëkkati 35 millions may ko, jël oto may ko, mayaat ko 15 millions, lu mat 100 millions mu koy jox nit. Te nee nañ Adama Diop moo ko wax de, mu ne Ndeye Khady Ndiaye da doon yónnee alhamdu ay vidéo yoo xam ne moom da ciy fecc, day wootanteet moom appel normal, day wootanteet moom appel vidéo. Te Mame Pathé woo na Ndeye Khady Ndiaye, saagu ko ndey, Ndeye Khady Ndiaye di reetaan, tontuwul. Yow ba ñàkk fayda nga mën a wan nit ki Ba nit ki di la woo di la saaga ndey te yow doo tontu.
Iva day ci boole jigéen bu am jëkkër ba pare.
Ñii soit dañ doon jaay sexe wala am na daal loo xam ne dafa louche. Waaye Mame Pathé fu mu taxawee mooy moom woo na ay RG, parce que yoroon na ay information, te RG yooyu leeraloon nañ ko ne dafa am loo xam ne Ndeye Khady Ndiaye séq na ko ak Madiambal Diagne. Ma may résistance mu ñëw, après Sarr ñëw. 3 minutes.
Non, non. Diva.
3 minutes, waaw.
Non Diva, xam nga démb Muna dafa wax lu am solo si live la guerrier démb si guddi. Nee na boo paasee ñëw Dakar.
Xoolal Temps bi bu écoulé rek ñu arrêté, ñu mën a may ñëpp.
Waaw, ok.
Ñu mën a ñëw.
D'accord.
Demal.
Waaw, xam nga Muna démb dafa wax Doomu Abass Fall démb dafa wax lu am solo ci live la guerrière démb si guddi. Mooy Dakar soo paasee ñëw da nga war a def ndànk, xam fi ngay teg sa tànk. Gis nga Adama Diop, soo déggee ni muy waxee rek da ngay xam ne dañ koo dóora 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 dóor, dox ci maayinam, utiliser ko ba mu jeex takk. Parce que da ngay xam ne kii tête bi moo normal, bopp tête vide moo ci nekk. Parce que yow naka ngay waxee ne Ousmane Sonko moom nga bëgg, moom ngay topp, nga dem kër Ndeye Khady Ndiaye, xam na Ndeye Khady Ndiaye mi ngi dégganteeg Mollah Mor Gueye, am na ex jëkkëru Nabou Dash mi ngi ñëw foofu, en plus que am na rapport bu mu am ak Madiambal Diagne. Waaye yow looy defati foofu? Foofu lan nga fay defati? Xam nga dafa am loo xamante ni gis nga boo ko waxee ba pare, yow si biir wax moom dafa tënk ay boppam. Maanaam Adama Diop dafa génnoon di setal boppam, mais dafa génn yeew boppam ba mu dëgër te kenn joxu ko buum. Adama Diop moom moo uti ay buum, uti lépp, dem ba si garab gu wéeru fa, yeew boppam ci ay waxam. Parce que am na loo xamante ni nit ki bu koy wax da ngay xam ne kii li ci ëpp benn intérêt personnel am la fa doon ut ba mujj dugg ci guuta.
Résistance bu leen fàtte ne wax na ne nee na am na benn audio boo xam ne Mame Pathé mu ngi ciy wax wax ju ñaaw Ousmane Sonko.
Moo taxawal rek.
Bu leen fàtte loolu.
Dama ne la Dafa wax ba yeew boppam, naa la dafa dem ba wéeru ci garab gi, ut buum, yeew boppam. Parce que moom nangu naa expliquer jaaraat fi lii bi Mame Pathé na ko Ndeye Khady Ndiaye day naan sàngara, wax na li mu wax Ndeye Khady Ndiaye. Waaye bi ko Ousmane bi mu ne ko Ousmane Sonko jaar ci bi Mame Pathé waxee Ousmane Sonko lu ñaaw, lam ca wax nangu ko expliquer. Ba pare teg si moom Ndeye Khady daf ko waaxu comme li mun a wax rek, daf ko waaxu. Ni mu ko waaxoo mooy Ndeye Khady dem na ba Europe, mu ne walaan Adama Diop mi ngi di Sénégal, te bu teelee wax ci man musiba am, mais xaaral ma teel a génn décrédibilité ko ba bu ëllëgee bu waxee kenn dootul gëm ay waxam. Foofu la ko Ndeye Khady Ndiaye yóbbu, parce que moom bu teeloon a génn na wala Ndeye Khady Ndiaye maa la doon défendre, maa la doon def lii, yaa ngi nii tey def nga fi sa njombe, def lii, def lii, dem Europe toog fa. Kon ñun ñëpp ñuy patriote yëpp ci ginnaaw Adama Diop la ñu nekk. Su Ndeye Khady Ndiaye waxee kenn dootul gëm Ndeye waxi Ndeye Khady Ndiaye. Mais le problème mooy que ne daf ko waaxu, teel koo génn, décrédibilité ko, dóor ko ci kaw patriote yi, dóor ko ci kaw sénégalais yi. Ba pare moom fi mu toll ni li muy nekk di wax ni yëpp day guddal mbayam noor, mais yeew na boppam, yeew na boppam. 3 minutes nag dafa gàtt ba liñ ci war a développé yëpp duñ ko ci man sax, mais.
Mais dinañ kii waat yow. Waaw, yow Sarr ñëwal, wala may maye 5 minutes rek ñuy développé. Sarr ñëwal, après yow kii dinaa la joxaat résistance.
Nuyu naa la, di nuyu waa live bi ñëpp, di nuyu suma xarit yi.
Jaajëf, merci modérateur yi. Ku wax rek ngeen wàcce ma, jëlama keneen. Jaajëf Sarr.
Léegi Li may wax mooy donte temps bi bariwul, mais je profite ñu wax.
ñëwal, ñëwal.
Adama Diop li mu wax mbaa yéen gëmu leen ci dara? Li mu wax lépp suba ba ngoon ay.
Yow demal, demal, li nga ci jàngat yëpp demal. Sarr demal.
Très bien, très bon. Dafa am lu jiitu ñàkk a gëm sa bopp laa si njëkk a gis. Dèjà naka ngay mën a toogee nga liggéey, nga ne yow liggéey nga si xaalis ba am 900 000, ñu jox la 300 000, nga liggéey ba am 900 000. Yaa xëyti mu laan ñàkk a gëm sa bopp mënul weesu kay nga ne na ngay yët kin, da ngay yët nit ki 700 000 pour wan ko léegi mu wan la waneen yoon woo mën a jaar pour liggéey, te yow nga liggéey 300 000, nga liggéey si am 900 000. Dèjà foofu la ñàkk a gëm sa bopp commencé. Léegi nag ma ñëw si digganteeg Mame Pathé, lim si wax lépp du dëgg, lépp du dëgg. Dèjà naka la Mame Pathé mën a toogee? Ndax Mame Pathé nee na ñoom ñoo ko doon enregistré, te moom déglu leen ko bu baax a baax. Bu njëkk bi daf ne Mame Pathé moo enregistré, deuxième bi moom mu ni moo enregistré Mame Pathé, c'est parce que dafa bëggoon ay preuve ngir Mame Pathé bañ ko santaas. Ñaari wax yi ban la Mame Pathé? Beneen bi mooy nee na bi leen Mame Pathé di enregistré, Mame Pathé jëw na si Ousmane Sonko, jëw na si ki leen doon jox xaalis bi, tur bi laa jàpput. Beneen bi mooy jëw na si Serigne Cheikh Thioro Mbacké.
Alhamdu. Alhamdu.
Léegi Mame Pathé naka lay enregistré moom jëw sëñ Cheikh Thioro, jëw Khady Ndiaye, jëw ñëpp ba pare moom enregistrement boppam moom mu koy jël di ko tasaare? Loolu xanaa nit ku honnête war nga xam ne loolu du dëgg. Te moom début bi daf ni moom moo doon mujjantel bi mu ni moom moo enregistré ngir lan? Bañoon Mame Pathé di ko santaas. Déglu ngeen wax bi bu baax.
Kon moom nday moom dégg maa Ndeye Khady sax, nu mu tuddati, Adama Diop. Vraiment man c'est di sama dama koy dégg, damay daan dugg laay fam dañuy wax, mais man nag samay dëgg beralu ma ko kenn. Ah, boo fenee dama naan la fen nga. Damay dugg laay fam di wax, mais bis ni que tey dootuma si dugg. Booy boo mu téye boppam, ma téye sama bopp, ndax man képp kuy dox si ay complot dama lay jàpp. Li wax ni Ousmane Sonko wax si Ousmane Sonko ba ko jiw, dama naan leen bu si kenn jàpp ni dëgg la, du dëgg, du fen, ay fen la. Barke Seexul Xaddim, li ñu xamoon si Maam Paate lépp wax nañ ko. Ñoom li ñu xamoon si Maam Paate lépp wax nañ ko. Amul benn audio boo xam ne tey dencal nañ ko Maam Paate si lu ñaaw pour war ko génne, amul.
Te Sarr, Sarr, démb Mame Pathé dafa wax lu am solo.
Man ne Maam Paate Dafay wax, waaw.
Sarr. Démb Mame Pathé dafa wax lu am solo, dana Ndeye Khady Ndiaye bu leen waxee ne yor na dara ci Ousmane, day fen, yorul dara, demal.
Day fen, mais looluy dëgg, loolu mooy dëgg. Waxuñu dëgg, yoruñu dara si Ousmane, yoruñu dara si Maam Paate. Maam Paate liñ ko xamal lépp déglu ngeen ko, luñ xam lépp si Maam Paate wax na ko, lu mu jàpp ni bu ko waxee Maam Paate salte wax na ko. Kon bu ne denc nan lu gën a garaaw loolu, dama naan du dëgg. Beneen bi, Maam Paate yombalal na leen ko, nee na leen lu ngeen denc si man génne leen ko. Lu weesu audio bi nga xam ne man maa ko def, te bi ma ko def nee naa comme daf may enregistré, tam leer na ma ne mi ngi toog ak Khady Ndiaye, naa ko wax li mu bëgg a dégg. Saaga Khady Ndiaye, wax ko ni
Sarr, sa réseau bi baaxul de.
Ñooñu seen bu ko bàyyee xel, seen wax yi bari bari am pour lépp histoire mooy si waxu xaalis. C'est dommage, c'est dommage, maa ngi jégal ko.
Réseau bi la, réseau bi la, te pourtant yaa ngi doon développé lu am solo. Su kiiwee rek après, waaw.
Sama beneen téléphone. Léegi
Waaw, soo ñëwaatee rek dinaa la jëlaat.
Ma yéegaat ci sama beneen téléphone bi, ci sama beneen.
Amul benn problème, soo ñëwee ma jël la. Eh, modérateur yi, Sarr bu ñëwee ci beneen téléphone am, danga may bind ci suuf, ma xam ne yow la, ma yéegalaat la. Sarma, ñëwal. Sarma, ñëwal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Gars yi, wàccel leen ma, modérateur yi.
Salaamaaleykum.
Wàccel leen ma. Maaleykum salaam. Sarma, ñëwal. Sarma, sa kii bi, sa réseau bi baaxul. Ñu ngi lay dégg, demal, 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 demal.
Ah.
Sa réseau bi baaxul de. Tur waa baax na léegi, demal.
Merci. Ziar naa leen yéen ñëpp. Ah, Diva.
Fay nañ la.
Gis nga àdduna bii nii, boo bëggee xaalis da lay dugal ci tuuxu duuna. Dañuy waxante dëgg. Gis nga Adama Diop, elle est trop naïf. Boo jàngul da ngay xam ci yéen ci ñan ngay war a fréquenter. Man ku ma motul nawle du ma la fréquenter. Adama Diop, lépp lu ko mënti arrivé moo ko teg Boppam, moo ko teg boppam, parce que nit da ngay nga mën a fréquenter nga ak moom.
Sarr, maa ngi lay jël, xaaral.
Bi mu ñëwee Dakar, daf ñu fi fekk ànd ak patriote yi, ñuy ànd ak patriote yi. Ñun ñoo ko gënoon am affinité ak gën koo jege ante Ndeye Khady Sonko. Problème am, ñuy rapproché Ndeye Khady Ndiaye pour lan? Duñ ko def. Ndeye Khady Ndiaye maa ko gënoon jege Adama Diop, parce que man Azoura moo ma booleeg Ndeye Khady Ndiaye. Gisoon ngeen image yu dugaloo naa ko, mais fréquenté wu ma Ndeye Khady Ndiaye, déggante wu ma ak moom, parce que bokkuñu vision man ak moom. Dañuy wax Ndeye Khady Ndiaye du patriote, Ndeye Khady Ndiaye du membre Pastef, Ndeye Khady Ndiaye adhéré wul parti Pastef, Ndeye Khady Ndiaye défendrul Ousmane Sonko, boppam la doon défendre, parce que dañ ko tegoon ay tuuma, mu défendre boppam, parce que bu défendre woon boppam ci kaso bi la jëm. Ousmane Sonko, il s'est défendu toute seule avec la population yi ko toppoon. Du Ndeye Khady Ndiaye moo défendre projet. Ndeye Khady Ndiaye bokkul ci projet. Ndiaye bokkul ci projet. Donc Adama Diop, elle devrait être beaucoup intelligente, bañ a fréquenter Ndeye Khady Ndiaye, parce que lii ko ci dugal nii yëpp moo Ndiaye waruloon a fréquenter Ndeye Khady Ndiaye. Dañuy waxante dëgg ba lépp lu ko ci mënti, li ko ci mënti dal rek, parce que moom moo ko teg boppam. Adama Diop, boo waxee dañ naan Adama Diop dafa bëgg xaalis.
Man suñu mee dama bëgg xaalis, damay méfier wu, damay méfier wu, xam ñi may waxal ak ñi ma dul waxal. Du dëgg. Mais tey animu kenn mënul défendre Adama Diop bu fekkee def na wala deful. On ne peut pas défendre Adama Diop, même bu fekkee sunu nit la, mais parce que moo dugg ci li mu warta dugg. Dañuy waxante dëgg. Yow problème bu mu mës a am, dama daan yëkkati sama téléphone oo ko. Cette fois-ci oowuma ko parce que lii mu def, nit da ngay doylu, loolu mooy dëgg. Nit da ngay doylu. Ndeye Khady Ndiaye nag lenn rek la koy wax, moom projet bi du ci tus. Bu yaakaaree na ba ñu bind projet bi, da cee joxe woon benn boppam bi muy défendre Ousmane Sonko, boppam la doon défendre. Te patriote yi ñoo ko def, ñoom ñi koy kañotal. Pourtant patriote bi ñuy kañot 30 millions yi di ko yónnee Ndeye Khady Ndiaye, y avait des malades, mënoon nañ ñëm, mënoon na dem liggéeyal boppam. Dañuy waxante dëgg. Mais tout ça, man Ousmane Sonko rek laa yërëm, barki salaatul alal nabi, Ousmane Sonko rek laa yërëm. Mais ñun ñi nga xam ne ñun dañoo gëm Ousmane Sonko, di défendre Ousmane Sonko, ñun ñoo ngi nii, lépp lu ñu amoon ñàkk nañ ko, te trewul am xamu ko, ma demba xamuñu ko, te ñoo ngi toog nekk ca la ñu nekk. Mais Ousmane Sonko, man dama koo yërëm daal, yërëm naa trop Ousmane Sonko. Maa ngi dagg kàddu yi.
Macha Allah, merci ma sœur Charma. Gars yi, may maya may ma rek Sarr eggali, comme te yàgg na fi te réseau moo doon daw, ñu may ko mu mën a wàcc, ñu mën a eggali.
Waa baax na, man damaa bëggoon a tënk rek, mais garaawul.
Diba.
Waaw, merci. Xaar, waaw, Sarr ñëwal.
Ngeen baal ma, c'est parce que sama beneen téléphone bi la réseau bi normalul. Léegi nga imaginer tey ngeen mën a déglu ak si seen xel, maanaam Mame Pathé naka la mën a woowee Adama Diop si oto di jëw Ousmane Sonko, di jëw Cheikh Thioro Mbacké, di jëw Khady Ndiaye. Léegi ba pare audio yooyu Mame Pathé moom fexe ba tasaare audio yooyu, est-ce que loolu seen xel mën na ko nangu wala déet?
Xel nanguwu ko de, xel nanguwu ko moom.
Xel nanguwut loolu. Kon c'est-à-dire que loolu ay fen la. Moo tax Mame Pathé man li mu wax mu ni benn audio boobu la wax, te audio bi mu wax moom xam na ni moom Adama mi ngi koy enregistré, mu wax ko li mu ko wax, moom li mu ko wax nëbbu ko, wax na ko carrément. Déjà Adama bu ne dafa doon teg Mame Pathé xel. Gars yi bàyyi leen xel si maanaam naka ngay tege nit ki dil nga toog ak ki nga xam ne nee na yow dangaa toog ñëw di sukk jéggalu, di raam jébbalu, ñëw ni ko baal ma ak yëkkati benn kaamil pour waat bay jooy. Mais imagine leen loolu. Léegi ñoom ñaar foofu seen wax daf fi wuute. Kii nee na dafa waat, mu waat ngir ñoom ñaar kenn ku nekk bañ a warati sa morom. Dafa waat, mu waat ngir kenn bañ a warati sa morom. Kii nii daf doon waat ngir tuub jéggalu, ndax li mu xam ne xam naa ko, ndax mook Mame Pathé dan ma doon teg dil pour jël dorog dugal ko suma loxo. Léegi imagine leen ñaari kàddu yi ni ñu wuutee. Kon ñoom ñaar ba léegi jàppe leen ay fenkat, ndax ñoom ñaar ñoo doon waxtaan. Kii wax na lii, kee wax la sa des. Bu kenn gëm kenn, ndax man ñaari nit buñ ma dee nettali te kenn ñoom ñaar liñ may nettali même jotaay bi la, te même jotaay boobu ñaari wax yi, kii ni lii laa wax, kii ni lii laa wax, aw mag ñàkk fulla wala ñàkk fayda di si gëm kenn. Loolu mooy dëgg. Beneen bi mooy wax na si biiri waxam mu ni Khady Ndiaye, Khady Ndiaye moom moo wax, moom moo njëkk a wax avant moom. Nee na nu mu tuddati ki nekk Pastef bi mu koy fekk hôpital, damay fàtte tur bi, dimbali leen ma si tur bi gaaw, parfois damay sarse li ne sama bopp bi du xaj. Ki nekk Pastef bi mu koy nekk, bi mu koy fekk hôpital, daf ko fa fekk, mais bi mu ñëwee daf ko assisté, daf ko assisté ba fajar.
Khoureychi Thiam, Khoureychi Thiam.
Très bien ça, merci beaucoup, merci beaucoup. Khoureychi dafa ñëw fekk ko hôpital. Bi mu ñëwee moo ko assisté, moo doon jënd garab yi, moo doon jënd nangam, ba jour boobu fa la fanaan. Khady Ndiaye waxul lool de, ndégal Adama Diop waxul lool de. Adama daf ne Khoureychi moom moo woo Khoureychi, Khoureychi daw fekk ko këram. Bi mu demee këram, bi mu ko fay fekk, dafa ñëw fekkaale auto ambulance bi di jël Khady Ndiaye pour ñu yóbbu ko hôpital. Dégluwaat ngeen ñaari wax yi. Kii nee na moom hôpital lañ ko fekk, kii nee na këram lañ ko fekk. Waaye yaa xayti mu laan ñaar ñi ñoom ñaar nee na ñoo waat, kenn ku ne teg kaamil waat ne du ma war sa morom, du ma la fen. Ba léegi si seeni fen ñoom ñaar, ndax waxagun wax ju ànd. Déglu naa ñoom ñaar ñëpp, mais kenn ku si wax mu ànd ak sa morom si ay wax amul. Kon dama naan ñoom ñoo doon wëlbatiku di teg Mame Pathé dil. Beneen bi nag mooy naka la ñu mën a xoole si seen xel ba tey Mame Pathé mi leen di booleeg ay nit, mu lay may 15 millions, di la may 30 millions, di la may 50 millions. Nit kooku naka lay mën a wëlbatikoo nekk sab noon? Mais nañu waxante dëgg, nit ki nga noonool du la lijjantil ku lay maye million.
Du lay lijjantil
Te dégg naa Ndeye Khady Ndiaye yu bëri da moom Mame Pathé wax na ko démb, da doon dem ci suuf di dem bureau alhamdu di ko fa leb ba pare naan ko bu ko Mame Pathé yëg.
Mais déggoo li ma la wax, alhamdu Mame Pathé nee na alhamdu dañu ko si li nga xam, mais am na loo xamante ni du wax, du waxu instant bi. Kon ça veut dire que am na yeneen i xaalis yoo xamante ni moom jot na si te Mame Pathé yëgu ko. Man dama ni ñoom ñett seen diggante, man bu ma doon yëkkati kenn garaatam di ko jox, Mame Pathé laay teg si kaw, ndax ay waxam lépp mënees na ko dégg, ay waxam lépp mënees na ko dégg. Ñoom nag seeni wax dafa am lu leen boole woon, mooy xaalis. Bu ma leen jàngatee ba jàngal leen, ñoom ñaar ñi si dilu xaalis lan daan dox. Moom Ndeye Khady di Adama Diop, seen adduna sépp si xaalis la. Mais man mënuma comprendre nit koo xamante ni yow nee nga ne ngor ak fulla si nga nekk, si ngay dox, mais yow naka nga mën a toogee koo xam ne nee na la ñëwal ma yóbbu la si Jomaay président nga bokk fa.
Pourtant jeex na.
Mu ne man Xoolal ba pare Sarr foofu noonu taxawal ma dolli la balaa ngay daanu.
Jeex na.
Xam nga xaar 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 Kabada mu ne ko ma dem APR moo ma gën a.